Mhm.
Ak Abdoulaye John, suñ mbokk journaliste bi depuis Gambie.
Papa Abdou Niang. Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf.
Ñu koy bëggee.
Koy ziar bu baax.
Mhm.
Waaw kay. Nabou, nuyu waaleel ma grand Abdoulaye Dabo,
Ak ab
Mhm. Ñu ngi koy nuyu bu
ah
grand Khali Seck de la
baax a baax.
yeah, Abdoulaye
RTS.
Mhm.
Dabo ak grand Jérôme Diouf.
Ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar.
Mhm.
Jérôme Diouf, waaw,
Tonton Jérôme.
Yeah.
ñu ngi leen di ñoom nuyu bu baax, di leen ziar waaye ndeysaan, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan te yàggal taxawaay bi.
Mhm.
Amiin yaa rabbi.
Ak maman Boukhari bi nga xam ne moo nu demaloon Màkka te doon ñu ñaanal ñaan yu neex yi ci Kaaba ga,
Mhm.
Ndeysaan.
Macha Allah.
ñibbisi na ak jàmm, donc ñu ngi koy ziar bu baax sunu yaay jooju ajaratu, Yàlla bu kaala gi gaaw a ràpp.
Mhm. Mhm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla guddal seen fan ñi aji woon Màkk yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar
Allahumma amin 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 amin.
Am na kuy laajte Ayoba.
te di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu fa ñaan ca Màkkatal Mukarram, Yàlla na ko Yàlla sunu borom nangu,
Mhm.
Amiin yaa rabbi.
mu doon ngëneel ci ñëpp.
Incha Allah.
Ibrahima, na nga def ba yaa ngi ci jàmm?
Mhm.
Maa ngi sant rek, sant bu baax a baax.
Ci loo leen ne?
Kanca Mami.
Sant rek, sant bu wér.
Naam.
Internet yi nee nañ.
Waaw.
Mhm. Nañu invité Ayoba Faye, Yàlla baax na.
Ah, Ayoba kay xanaa ñu woo Cheikh Niass ñu tàkk ko ba xam.
Waaw, ba ma mayee tuuti rek léegi damay tëb Ayoba, tëb grand Moustapha Diop.
Waaw. Waaw.
Xanaa man tëb naa. Tëb Awa Diop Ndiaye.
Waaw, tëb nga. Waaw.
Man tëb naa di de, n'est-ce pas?
Waaw, sunu mag ji ñu ngi ñu baax di ko ziar.
Romb leen ñoom ñëpp daal di invité Cheikh Niass, maa ngi leen di invité sur Cheikh.
Koy invité? Cheikh Niass ngay invité? Ah, danga koy invité pour mën a jot ci Ayoba.
Dama koy invité sur le plateau ñu waxtaan, mu xam ne fii jàmm rek a fi nekk.
Waaw, loolu xel la.
Chewing-gum newut ci chaise yi, maanaam nga toog bañ a jóg, loolu am fi. Bu toogee mën ngaa jóg à tout moment.
Waaw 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 waaw, loolu mën naa ne.
Dëgg maa ngi koy nuyu bu baax waaye.
Mass Mbuub moo waxaale nañu ko ci sa émission li ci dëkk bi, waaye en passant loolu mën naa nekk Nabou Cor.
Mhm. Mhm.
Cheikh Niass kon ñu envoyé ko invitation bu formel, ne ko waa Café Actu ñoo la convoqué ci matinal bi, bëgg séq ak yow waxtaan, xool sa carte d'identité ba nga doon dagg noo mujjee ak moom.
Mhm. Mhm.
Ah wala ah du loolu
Ah, lii yëpp yaa ko fi wax.
Ah waaw, faaw ñu xam suite bi.
ba xam tamit Cheikh ndax sa ambition politique ya nga amoon danga ko wannaasu wala ko.
Mhm. Mhm. Badou Seck.
Waaw, da ko wannaasu wala, parce que ku xam nga ku war a déloger ji président moom, xanaa da ngay politique rek pour mën koo def.
Mhm.
Bëggoon a xam Cheikh da ko wannaasu wala. Ba pare na ko Cheikh siis gi nga siis ci say employé, yow Cheikh buggoo bokk Ibrahima Sall, nangu woo kenn ku nekk Walfadjri kuy doxantu dem di nuyu ji ay mbokkam.
Mhm.
Loolu tamit Cheikh bëggoon nañ ko waxtaanee ci émission ba xam lan moo ci sa problème.
Mhm.
Ba pare Cheikh, sa baay Alaaji Seydi Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana yi gën a kawe.
Mhm. Mhm.
Combat bu mu mës a sonk ci àdduna daan na ko de. Ma bëggoon a xam Cheikh yow lan moo tax daal yow Cheikh nga conciliant. Loolu tamit ma vraiment ma bëggoon a xam itam sa différence yow Cheikh Niass ak ñoom yeneen patron de presse yi, ay Bougane, tu vois, ay Madiambal Diagne, ay ah donnez-moi Youssou Ndour, ah non, d'autres patrons de presse quoi, ouais, genre tu vois, ak Yankoba,
Da nga bëgg a xam seen différence. Kaay ma wax la ni nga may gis nii, bu ma dul assistante Cheikh, su ma dul assistante Cheikh, su ma dul assistante, xaaral rek, su ma dul assistante Cheikh Niass, dina ma jaaxal trop.
Bamba Diop, ak kan encore, Aliou Top, ah waa ñëw. Waaw, ndax lan?
Parce que Cheikh, ah, lii différence am ak yeneen patron de presse yi moom mooy moom amul problème ak lacrymogène, ñu homologué ko ou pas.
Seex, ah koo koy Seex.
Beneen bi mooy il peut déloger à tout moment.
Ah waaw, surtout bu yéegee ca kaw immeuble am boobu, bu yéegee ba ca kaw mën naa déloger képp ku mu bëgg.
Hmm. Hmm. Ala hmm.
Ah Seex kay wax dëgg, Seex nag moo war a ñëw, yow nag yaa wax dëgg, Seex Ñas nag moo war a ñëw fii, ndax Seex li ñu war a waxtaan ak moom dafa bari.
Hmm.
Te Seex fii am du problème, barki Serigne Bamba, ñun yow rek la ñu bëgg, yow la ñu topp suba ba ngoon jot ñu dem tëddi.
Te nit ku baax la nag, wax dëgg Yàlla ku baax la. Mhm. Nit ku baax la, ñay liggéeye Walfadjri ñoo ma ko wax.
Kon nag Seex ñëwal, boo ñëwee nga bàyyi ñoom Awa Diop Ndiaye ñu ñëw, Maam Biram wàcc moom exigence la. Lundi incha allah bëgg nañ ko ci plateau bi.
Mhm.
Te gaaw ci Cheikh a gaaw ci Wave nag.
Mass moom ñëwoon na. Moom Cheikh Niass
Moo gaaw ci Cheikh ay borom Wave.
nga ne?
Man de ba may takk jabar damay jeeg saay rek de Wave bi naan tin tin, ndeke Alaaji Cheikh a fa jaar.
Non, man dégg naa ko, nit ku baax la.
Cheikh a gaaw ci Cheikh a gën a bëgg gaaw baayam ci Wave sax. Ak a gaaw ci Wave.
Nga ne Seex wéefam jàpp na ci takk bi.
Mhm.
Ah non, Cheikh daal mooy borom Wave moom. Ak moo ci gaaw.
Ah
Wave moom Cheikh du ko caaxaane moom. Waa Wave war nañ ko décorer.
Cheikh, mbaa wéewu la ci tabaski bi pour nga jàppale ñu ci tabaski bi nga téye ko.
Ci
Ibrahima, yow da nga capable à tout moment téye nga lépp rek.
non, Cheikh bi may takk jabar dama jeeg saay rek gis message bi sonné, mu ne ma kii maa ko ci def.
Say xar yeeg xaalisu xar yeeg wéewu Cheikh.
Moo tax ma ne la mooy borom Wave, te def ko benn yoon, def ko ñaari yoon.
tubaarka mbaa du Seex dafa ci wéef la dëkk ak yow.
Ba ñuy def balance aussi, sama balance am na émission bu ñu doon def balance studio bi, jeeg saay
Mhm.
Balance, waaw.
rek tàkk. Sama téléphone wadd am problème, mu ne ma bu ko jooy, boo yeewoo ñëwal ma jox la bees sax.
Patron bu baax la nag, bu mat patron.
Moom Cheikh de.
Waaw, bu am Xoola, Yàlla rek moo tax may wax, mais day defal teraanga ay employé am, Yàlla rek moo tax may wax.
Kon wute naag ñi ma lim.
Même ba si Même ba si vigile bii di garder bi muy takk jabar sax, Cheikh daf ko defal teraanga bu rëy.
Moom Cheikh.
Non, dafa baax.
Ay ñoom Oustaz Ali Niass, am na beneen employé boo xam ne doomu El Hadji Boubacar Diop bi gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Loolu moom dégg naa Dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbal alamin, Amiin.
Ancien directeur de promotion. Mais ñoom ñëpp ñoo ñëw ci jàkka ji. Bu leen neexoon ñu ne kii caméraman rek la, du ñëw. Donc vraiment Walfadjri yàgg naa fa loolu quoi.
Mais xam nga Walfadjri nag C'est une culture familiale, loolu laa doon bëgg a wax.
Famille la quoi. famille la quoi, famille la, waaw, famille la quoi.
C'est une culture familiale. Te générosité boobu ak mbaax boobu bàyyam moo ko jiite.
Waaw, famille la quoi. Waaw, dafa généreux quoi, Cheikh, waaw, Cheikh dafa généreux quoi.
Ah, wax dëgg Yàlla, Sidi Lamine
Macha Allah.
Dafa généreux.
ku ne xamoon na ni mu mel moom itam en termes de générosité, mbaax ak mën a uuf njaboot. Kon xam nga Cheikh bu jëlee sasu baayam, maanaam responsabilité yi day gën a diis ci moom. Waaw, parce que remplacer Sidi Lamine n'est pas facile du tout.
Waaw, macha Allah.
Alors waaw, mais daal comme Wave yaa ngi dugg te Orange Money yaa ngi dugg, Cheikh danoo bëgg rek mu abal ñu quelques-uns de ses employés, amuñu benn problème.
Jeannette Gomis, je confirme.
Te comme moom day seetaan Café Actu, Cheikh day seetaan Café Actu, da koy seetaan. Léegi Cheikh, waa ñëwal, kon ñëwal ci biir semaine bi ñu waxtaane ko.
Seetaan koo tax Ku toog wàcc rek mu ne la boo demoon dëgg.
Àdduna amul solo.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ajaratu. Actuellement yaa ngi ci 100 300.
Ah, macha Allah, kon nag mën naa tàmbali yéen
Internet yi nee nañ nga léemu ñu daal di tàmbali.
Ñu ngi koy nuyu, le Parisien.
Voilà, Badou Seck, Badou Seck, nuyu naa la bu baax.
Le grand Parisien. Am ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Koy nuyu bu baax.
Di nuyu également tous les Parisiens, tous les Marseillais. Ndiogou Gaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Am le Parisien.
Tous les Américains des États-Unis. Dem débat ba neexoon na de. Eh, diggante Trump ak Biden.
Ah.
Débat bu neex la woon.
Man de bàyyi bu ñu ma waxoon lu ko dal dina ma neex trop.
Barki Serigne Bamba. Ah.
Lu daa magal.
Kan la, Biden?
Ay bàyyi.
Ah, Biden kat day bokk ci débat ba yàgg Biden génn débat bi, fàttali mu waroon a wax Biden daal.
Xanaa gisoo ko ba mu waree photo woog président yi. Macron day jékki-jékki xëcc ko indi teg mu del. Ah ba Yàlla baax na. Day négligé.
Biden kay Ndeysaan, Biden kay mu jàkkaarloog Biden jàkkaarloog poil de carotte rek, poil de carotte di ko bëgg a rey démb.
Négligé. Day négligé.
Poil de carotte.
Biden rek.
Kenn mës ta gis lii.
Ayca ayca.
Ah, ndax bu nañ génn États-Unis te ñoo lijjanti suñu réew mi dëgg.
Loolooy dëgg.
Ñun de wax dëgg Yàlla débat wunu de, waaye li ñuy débat ci mbedd yi. Ibrahima Sall, coow li nekk ci dëkk bii, am ko indi ko bi fi ne, dina ko def ak du ko def bi fi ne, tapet lak bu xat la bi ci ne, wax ju bari yi fi ne. Te kaay ma wax la, Pape Ousmane Cissé, Sénégal mooy réew moo xamante ne ni bu amee 18 millions de Sénégalais, 17 millions virgule 999% yëpp ay spécialistes la. Lu leer laa lay wax, Pape Ousmane. Réew mi, tout le monde est spécialiste dans quelque chose. Jëlal njaq li Sud Quotidien. Ah Nabou, te ngaa jóg ci yi nga ne ni ñun suñu xel dalatul sax ci plateau bi, lu ne nga naan ko ay lii ba jàmm la. Sud Quotidien moo tàmbali àjjuma ji, Ibrahima Sall mu ñëw.